Infos Matin tey jii nag, de quoi est-il le nom? Ñu jagleel ko mbirum mbëggeel. Ce sera tout de suite. 14 février tey la, mu nekk benn bés bu nga xamante ni ñiy bëggante dañ koy rek daal di célébrer à travers le monde. Moo tax Yaay Kumba indi nañu sujet bu am solo ci 14 février. Bu ñu paree nag, ñu wax ñu ñoom ku ci nekk nan ngay woowee sa jabar. Jaajëf, léegi léegi.
Ñu ngi lay fay, di nuyu ñi nga bokkal plateau bi, di nuyu aussi ñu ñuy seetaan. Yéen a ngi seen rubrique De quoi est-il le nom? Tey nag rubrique bi dafa xaw a spécial ndax dañoo nar a waxtaanee mbirum Saint-Valentin. Ñu ngi toog ak nag suñu personne ressource, ñu bàyyi ko mu présenté wu.
Man maay l'abbé Alphonse Biram Ndour, di njiitu jàngu bi nekk ca Gorée, doon itamit vicaire épiscopal bi ñu jagleel wàllu service, maanaam la jëm ci wàllu Caritas, njàngale mi ak wërgu-yaram ak lépp lu dox ci diggante nit ak moromam.
Jërëjëf abbé. Demoon nañu nag waxtaan ak askan wi, laaj leen ñoom lan lañ xam ci Valentin, lan moo waral ñuy féete Saint-Valentin. Ñu seetaan ko te ñëw. Soxna si, nuyu naa la.
Fay naa la.
Ma bàyyi la nga présenté wu, sa tur ak sa sant.
Ndeye Fatou Diouf.
Ndeye Fatou Diouf, ñun nga fekk fi ngay dóoree waar. Waaw Ndeye Fatou, ñun de dañ la doon laaj rek ndax xam nga kuy Valentin, ki waral ñuy féete Saint-Valentin.
Waaw, comme ñaar ñu bëggante rek.
Valentin ci boppam xamoo ko?
Ah, bëggante rek mooy Valentin xanaa.
D'accord Ndeye Fatou, merci. Sëñ bi, nuyu naa la.
Waaw, ñoo ngi lay fay, ma sœur.
Baaxee ñu tur bi.
Ça va, c'est ça.
Ki tax ñuy féete Saint-Valentin, mosoo ko?
Non, kooku xamuma ko, mais dégg naa ne daal moom Valentin moom saa bu egsee moom mu ngi dépendre ci ñaar ñu bëggante, n'est-ce pas? Man moom bëgguma ku dul sama yaay, te xam naa ne sama yaay ku ma bëgg la. Lu mu ci mën doon moom, xaw ma kat moo ko xewal ak ku ko gërëm, mais man lépp moom jox naa ko sama yaay daal.
D'accord, merci.
Ça va, maa ngi lay fay. Ça va super bien. Ça va, je vais bien.
Noo tudd?
Emmanuel.
Emmanuel.
Ouais.
Emmanuel, xam nga kan mooy Valentin?
Non, je connais pas.
Ah, yow xamoo Valentin yow?
Je connais pas.
Emmanuel, yaa ngi noonu rek, merci beaucoup. Abbé, waxtaan nañ ak askan wi, laaj leen ñoom lan lañ xam ci Valentin mi nga xam ne moo tax ñuy féete bés bi di Saint-Valentin. Léegi abbé, dañ la bëggoon laaj rek, kan moo doon Valentin?
Valentin mu sell mi, ci biir jàngu bi dafa am ñu ñuy oowee ay waliw, maanaam ay gaañu sell. Gaañu sell ñooñu dañ leen di jël nit ki ñoo xamante ne ay roy lañu. Ci ñooñu Valentin, Valentin de Terni sax la ñu koy oowe, maanaam Valentin bi dëkkoon Terni, di woon benn dëkkuwaay bu nekkoon ci biir empire romain. La dox ci wàllu Valentin nag moom mooy ne moom effectivement l'abbé la woon, am na sax ñuy naan monseigneur la woon. Dafa baax ñu firndeel ne ca jamono jooja l'abbé yi daan nañu takk ay soxna. Loolu dafa baax ñu leeral ko déjà. Ñaareel gi mooy Valentin ci boppam, ba nga xamante ni moom amoon na, wax dëgg Yàlla, yéene ngir takk sëy, daganal sëy diggante doomu aadama yi. Te ca jamono jooja kane woon njiitu réew ma bëggu ko woon. Moom dafa doon nëbbatu di takkal sëy diggante ña nga xamante ni bëggoon nañoo lëkkaloo sëy, rawatina nag soldats yi nga xamante ni dañoo waroon dem xare ji, te empereur ba ca jamono ja nangu ko woon. Empereur ba ca jamono ja mu ngi tuddoon Claude II le Gothique. Te Claude II le Gothique boobu déjà amoon na maanaam lu doxoon digganteem ak jàngu bi, ndaxte soppul woon jàngu bi. Na mu déggee ne Valentin mu ngi takk sëy, mu ngi daganal sëy, ci la ko téye, dugal ko kaso. Ba mu ko dugalee kaso nag, mu am benn doomu ki ko téye woon ca kaso ga gu tudd Julia. Ndaw soosu moo ko doon indi lekk, maanaam ba ci diggante bi mbëggeel dox seen diggante. Moom Julia nag dafa silmaxa woon, dafa gumboon, daan woon gis. Wante Valentin ak coofelam ak taxawaayam daal di ko firndeel lépp li nga xamante ne moom gëtëm daan na ko gis te Julia daan na ko gis, di koy nettali li nga xamante ne moo nekkoon jaar-jaaram ci àdduna si. Ba bés Yàlla def kintaan, Julia daal di ibbi ay bëtam, xippi, daal di gis mu leer. Mu di li ñuy oowee kintaanu Valentin ga, le miracle de la Saint-Valentin. Saint-Valentin boobu la ñu mën a jàpp ci moom moo di itamit gannaaw ba empereur bi tëjee ko kaso ba miracle boobu am, ci la ko jël nag daal di ko teqaleeg bopp jeeg baat gi, ndaxte daf ko boomoon ci li nga xamante ni moom la doon firndeel. Nit ñi xamoon ko lool, naawoon ko lool, mu di ku selloon. Te ci kaw loolu nag la ñu jël xewte gi daal di ko mooñaale ne lii de moom mooy xewtewu ñi bëggante, ñi soppante. Waaye dafa baax itamit.
Ñëw tamit ci saint bi ñu koy woowee.
Saint mooy maanaam waliw, maanaam ku sell.
Ki ñu sellal daal di ko jox maakaama goo xamante ne mën na te mat na doon roy ci nit ñi. Waaye jàngu bi dafa baax itam ma leeral ko: le 14 février, Saint Cyrille et Saint Méthode, ñaari gaañu sell, ñoom la ñuy xumbal ci jàngu bi. Voilà, mooy bésu 14 février bi nga xamante ni àdduna si daf ko saytu ne moom mooy xewu Saint-Valentin. Waaye lañ cay wax yëpp ne la ñuy wax yëpp ne ay mbirum njaaloo laak wala fetu franc-maçon la laak, benn du ci dëgg.
Loolu dégg nañ ci lu ne.
Loolu du dëgg. Maa ngi koy biralati, maa ngi koy gën a dëgëral di xamle dong ne la ñuy cay wax loolu saafaanu na lool ak li Saint-Valentin di tekki. Ndaxte dama jàpp ne itamit bu weesoo sax mbirum diine, kay xewal te di xumbal coofel mbëggeel mënul doon yëfi seytaani.
Abbé, jërëjëf, leeral yi am na solo.
Jërë ngeen jëf, di leen di gën di ñaanal Yàlla saytu leen ci li ngeen di liggéey.
Amiin waay. Donc di ko jaajëfal bu baax moom Abbé ci disponibilité am, di remercier aussi Diafara Ba mi ma àndaloon ci caméra bi. Lii leen indiloon ci seen rubrique De quoi est-il le nom? Di leen jox dig daje incha Allah ba ëllëg wala ci beneen gox. Merci.
Yaay Kumba, di la remercier bu baax a baax. Abbé bi Chérif, li mu ñaan nekk na lu am solo lool. Ba mu ko waxee rek, ñun ñëpp dañoo ne amin, Yàlla sàmmal ñu suñu liggéey. Mais li mu wax ci Saint-Valentin, c'est tellement vrai. Koo xamante ni moom moo doon jëmmal lu jëm ci wàllum mbëggeel ak lu mu mënti mbëggeel, fu mu mënti fu mu nekk, parce que du ñaari yu bëggante rek, amour en fait, cofeel, mais ay xarit, ay àndandoo, ay nit de manière générale, pour ñu mën a jëmmal li nga xamante ni moom mooy bëggante si suñu biir, c'est très très important au-delà de la religion.
Justement, muy lu am solo. Ñun nuyu ko moom abbé di sunu wëllëre moom bu baax a baax, di def lu am solo ak kàddu yu rafet yi nga xamante ni saa yu ko nit ñi soxla, en tout cas mu gindi leen. Déjà leeral ko rek baax na, parce que nit buñ koy célébrer, parce que Saint-Valentin yàgg nañ ko wax, mais xëy na ces dernières années, surtout 20, 30 dernières années, la gën a am benn ampleur bi, parce que vocation commerciale bi ci nekk, ndax ñi nga xamante ni ñoom ñooy jaay dañ ciy profité di évacuer seeni produits, comme ni nga koy defee ci cuuraay loolu nga làq foofu. Mën nga koo génne ndax ci la bokk wax mbëggeel, ndax gars yi dañ koy utiliser ci couple yeeg yeneen. C'est très important mbëggeel googu, parce que da des koy soxla déjà way dencante, déjà ñii ni bëggante. Fi ngay jaar déjà ba nga denc ko. Loolu lépp c'est toute une histoire boo xamante ni déjà mbëggeel rek moom moo ko mën. Boo ñëwee nag ci diggante nit ak nit également la même chose. Ba tax na comme ni nga wax appel à que les gens continuent à s'aimer. Ah, li gars yi naan ne faites pas la guerre, bëggante leen. Am na benn waaye joo xam ne xel mi dafa mos a dem, kooku message am boobu dafa mos a marqué, mooy bi ñu doon dem temps place de l'Indépendance di fa opposition bi ak Ablaye Wade ci jamonoy mandat bi di xeex, mais kooku xel mi dafa kii, mais diggante alkaati yi bu lacrymogène yi di tàkk, moom day jaabante. Ah, mu naan day lancer message waa ji naan leen aimez-vous, ah, vous êtes des frères, et cetera. Muy message bu am solo boo xamante ni vidéo bu c'était même devenu très viral pour dire kon impact bi nga xamante ni ak solo si nga xamante ni en tout cas mbëggeel am na ko. Ba tax na il faut rendre hommage à toutes les personnes yi nga xamante ni en tout cas ñi ngi bëggante. Am na lu journal bi wax nag sànq, je pense que Walf am na solo. Des fois nag ay njuumte mënta am, mais bu dee ñuy dencante moom lal bi xat na ba ay problème mënees na ko faa régler, ba nga xamante ni en tout cas gis nañ benn ampleur boo xamante ni surtout ay divorce ak yooyu dañ koy gis fii de plus en plus. Yàlla na ci Yàlla musal ñëpp. Ñi nga xamante ni dañoo réeroo, Yàlla gindi leen ban mën a ànd ba tàppe xol yi, comme ni ko maam Abdou doon waxee, parce que bu xol yi baaxee rek mbëggeel.
On a besoin d'amour. Franchement, on a besoin d'avoir une paix
kii moo tax livre boobu grand bi jox la lu am solo, humour ak réalité. Voilà, loolu dee leen kii lire di, parce que boo koy lire di ko waaw.
C'est important. C'est important. Comme ni ma waxee sànq, on va lire et faire lire. Le grand romantique nag du plateau, c'est lui. Waaw, yow moom amoo si dendandoo.
Waaw, man moom depuis temps ado ba léegi dama mës a romantique. Bañ naa ko ba musique française yu romantique yooyu ak yu sedd yooyu laa doon déglu. Waaw, musique douce rek moom laa doon déglu. Donc xam nga, damay jël rek ci li abbé wax, dugg tuuti ci jàngu bi, ndax ñoom dañuy faral di wax ni Dieu n'est que amour. Donc mbëggeel dafa war a nekk lu nga xam ne dañ koy dund à tout moment. Waaw, chaque jour dañu war di bëggante, ñun soppante. Ay nit bëgg nañ ñu ñun ñi te xamuñu ñu, dañ ñuy gis rek. Donte safaan bi am na, am na ñu ñu bañ it te xamuñu ñu, mais ñi ñu bëgg te xamuñu ñu moom moo gën bëri. Mais mbëggeel du 14 février.
C'est ça.
C'est du 1er janvier au 31 décembre. Bu ñu ko jëlee ci contexte bi ko xale yi jëlee, muy l'amour en tant que tel qu'on a envers sa petite amie ou bien envers son mari, sa femme, Loolu c'est au quotidien.
C'est ça.
Et dafa am lu bari lu koy war di mandargaal chaque jour. Wax la, jëf la, joxe la, geste bu ndaw la. Bët sax dafay wax gite kaala séeréer. Waaw, donc nit ki da nga ko war di won sa cofeel saa su nekk, di ko renouveler saa su nekk. Donc moo tax daal nañuy bëggante. Moo tax ce poème de Emmanuel Flavia Léopold, dama ko bëggoon bi may nekk.
Lu wax?
Souvent, j'ai retrouvé ton visage que j'aime, ta grâce, ton parfum, ta voix et ton sourire. À tout ce que je vois, j'entends ou je respire, je sens que mon amour mêle un peu de lui-même.
Dégg loolu.
Tu flottes, lumineuse ainsi qu'un pur emblème, au miroir de mon âme, où ton âme se mire.
Dégg loolu.
Et c'est encore toi que ma ferveur admire dans le chant le plus beau ou le plus beau poème. Car tu me suis partout, invisible et présente. Et qu'il me semble aux heures de tendresse sentir dans chaque mot qui perce ma tristesse comme un frémissement d'invisible lien.
Dégg loolu.
Yàgg naa, yàgg naa, yàgg naa.
Mais Dégg li wax.
Yàgg naa. Waaw, loolu.
Xale yi nga xamante ne mbëggeel bi ñoom, xam nga nan lañ koy kiwee, lii ma moom lay jëli.
Yooyu de lañ
Ñoom loolu mooy seen lii ma moom lay jëli. Franchement, macha Allah, macha Allah, ça, Cheikh Tidiane moom, j'ose pas lui demander. En tout cas, Pafara. Merci, merci beaucoup. Pafara moom dafa am problème tey. En tout cas, retenez juste qu'on va profiter de ce moment pour dire que ne suñu téléspectateurs yi ak suñu mbokk internautes yi ñuy seetaan, on vous aime énormément. Peu importe donc boo leen nekk, peu importe foo leen ne, nous on vous adore, ndaxte yéen seen fidélité ci ñun mooy suñu doole. Chaque fois on a l'habitude de le dire et puis on aime tout le monde, on n'a pas de on amuñu xaar ma yàlla daal. Donc suñu xol yi dañ leen ko ubbi rek dugal leen ci. Donc merci beaucoup à vous, vous êtes nos Valentins, chers téléspectateurs. Ah mais Ah non.
Macha Allah.
Franchement, nit ku baax la.
Rek di kii, waaw.
Nit ku baax la, dafa maanaam Dieynaba, elle est joviale. Non, sincèrement, da nga bëgg, da nga nit ku baax nga, da nga bëgg nit.
Dëgg la.
Xam nga bés la, bésu mbëggeel la, foog ñu seedeel la ko. Que yow koo gis da lu muy njëkk a gis mooy sa bëñ nga reetaan. Foo toll da ngay bëgg nit yi di am jàmm. Loo yor bokk ko ak nit ñi. Tu sais, il y a de petits gestes yu nga xam ne dafay c'est extraordinaire. Da nga ma jox cuuraay bu ngay jaay noonu, ma dem jox ko ma dem ni ko Dieynaba moo la ko may. Vraiment mu defal ma ci benn kii, ma noyyi ko mu sedd sama xol.
En tout cas, on ne fait que cultiver, on ne fait que cultiver l'amour.
Yàlla defal jàmm Waay waay, nañu bëggante, c'est-à-dire en moo am, gis nga xol bu mbañeel nekk. Wallaay borom day stressé, day goitre, day gaaw a dee.
En tout cas, ça fait plaisir. En tout cas, retenez que ñun on vous aime tous et boo leen gisee suñu complicité sur le plateau, ngeen xam ne nous on s'aime. Donc parce que loolu mooy def la force de l'équipe, te loolu nag suñu njiit Youssou Ndour moo ñu ko rek jàngal, parce que dafay wax saa su ne bu seen xol yi yaatuwul, seen xol yi am ce qu'on appelle de l'amour, doo leen mën a nekk ak kenn. Te loolu daf ñu ko jàngal chaque fois, moo tax ñuy yaatal, ñuy dalal, mais également ñuy wax lu baax, ndaxte ci ajaratu Chimère, kii Degen Chimère, yal na Yàlla yeesal yërëmandeem ci kawam, da doon wax tout le temps ne daneen am gémmiñu garmi, daneen am noppu garmi. Assane Gueye tout le temps di ñu jàngal li nga xamante ne moom mooy solidarité ak amour. Donc c'est une occasion pour mag ñi nekk ci Groupe Futurs Médias, ñoom ñëpp nag, ku lim juum, ñoom Oumou Ndiaye, ñu daal di leen féddali suñu kóllëre ak suñu mbëggeel bu baax a baax. Donc remercier leen bu baax a baax.
Loolu na dugg ci noppi rek sa réalisateur ba, parce que li ñu wax ni bu déggoon daaj dinañu may Salimata, une manière même de rendre hommage à Jimmy Mbaye encore, parce que non, bu banquee tamit génne ñu son boobu Salimata ba Jimmy Mbaye, ñu rendre ko encore hommage.
Oui, hommage, oui, avec Jimmy Mbaye.
Xalam dafa loo xamante ni macha Allah.
Donc Vieux Diouf, déggal daaj tuuti. Te exceptionnellement.
Ah.
Non, il va le faire au moment où, parce que dans quelques instants on va recevoir Souleymane Niang qui est derrière. Nee naa heureusement que Souleymane Niang toogul ci plateau, parce que dama ko rus. Donc bu fi toogoon moo mën a wax yenn yi. Donc alors Pape Fara, avant de lancer peut-être suñu focus société, peut-être ñu tàggatoo ak yow.
Waaw, xanaa rek Dieynaba, di dellu si li ngeen dem wax rek. Àdduna bi amour moom mooy paix. Te yaakaar naa bu jàmm amee, guerre du am fenn, même ba ci biir kër yi. Su nit ñi bëggante rek jàmm. Te damay dëggal nit ñi wax au delà yow bi may def stage RFM.
Gis nañ nit ñu taxaw, loolu dëgg la, mais tamit ñii ci plateau bi, sans hypocrisie, ay nit ñu baax lañ, xol yu rafet lañ. Loolu on peut en témoigner, wax ko nit ñi ñu dégg ko. Delloo rek ci way Youssou Ndour bi, mbëggeel mun nga ko résumer, lu neex la, ay coono.
Ay coono la.
Vraiment lu am solo. Màggal Daaru Muxti bi, ñu ngi leen di nuyu. Jaalewaat bu baax a baax Serigne Cheikh Mbacke Anta Niang mu fi jóge ak xalif bu bees bi fi toog, sëñ Khalid Mbacke. Di leen wax à mardi prochain, incha Allah.
Et puis yàlla na ndam mi ñëw Parcelle, amatoo droit parole.
Pikine.
Amatoo droit parole.
Pikine. Ama Baldé.
Merci beaucoup.
Ak soq bu ndaw, sama benn frère bu ma dëkkal day bëre. Yàlla na ko Yàlla may ndam.
Nga nuyu ñu sa yaay aussi bu baax a baax.
Waaw, day suivre émission bi fajar, sama yaay day suivre émission Vraiment.
Nuyu ñu ko bu baax a baax. Mère, ñu ngi lay nuyu.
Souleymane day jàngatu Souleymane Niang, du ko tardé très sincèrement, su ma ñëwee daf ma koy wax.
Nuyu ñu mère bi bu baax a baax, suñu yaay, yal nañu Yàlla bàyyi kon ñuy gunge nañ naan yow douce boy, donc suñu yaay. Merci beaucoup Pape Fara. Dans quelques instants, focus bi ñu leen indil ci wàllum société. Alors xam ngeen ne donc tey dañoo indi focus société bu am solo, cour des comptes des pertes d'emploi.